Ci ndax télé bii.
Télé bi mooy télé bi nga xamante ni.
Waaw.
Am na différence ak télé yi.
100% lamb.
Télé bi non seulement 100% lamb.
Waaw.
Waaye ki ko yor.
Ndeysaan.
Day dund lamb.
Xam lamb.
Te du ko dundee.
Te du ko dundee.
Dafay sonn ci lamb.
Waaw.
Day jox lamb li moom.
Waaw.
Daj na ci lamb loo xamante ni gëwuma lamb dina ko fay.
Ndeysaan. Ba pare xam lamb Ndeysaan.
Ndax boo demee ba sa dara tuuru ci lamb. Wallaay azim, gisaguma journaliste bu dara dem tuuru ci lamb.
Ndeysaan.
Muy taalibe Serigne Babacar Sy.
Waaw.
Si tuddee ko ragal xëy ci sunna. Lu sunna.
Aram loo ko ma jaam. May penda waalo waalo ma bëgguma penda ak bànje penda xar yàlla bopp coor.
Ibaa ngi nii.
Yaa bëgg Serigne Babacar Sy.
Ibaa ngi.
Yaa xam lamb.
Ibaa ngi.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Ibaa ngi.
Yàlla na yàlla defal tawféex.
Ibaa ngi.
Yàlla nga am jàmm.
Ibaa ngi.
Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Iba Kane sunu lamb.
Dëgg la.
Mu mangom dégguma dara.
Nga ne.
Dégguma dara ba
Waaw. Lu tax? Aha.
Ay ca kon deuxième combat ngi noonu ci biir géew bi tuuti. Alaaji Pambay, ñu dem ci présentation bi. Ba dara xale bi di tuus moo jóge Tëngéej, Youssou Ndour, Gamou Gueye.
Ndeysaan, Gamou Gueye ngi noonu, borom kalaaf baa ngi noonu.
Gamou Gueye, Gamou Gueye, Gamou Gueye.
Sëriñ, kalaaf bu rëy ngi ñëw ci kanam.
Ndeysaan.
Diggante Gamou Gueye, Caatu Yoof, Caatu Yaraax ak xale bi nga xamante ni mooy Njaay Tine.
Ndeysaan.
Ay waay jëme, kan mooy favori?
Garga Mbossé ci la bokk.
Déet, Garga Mbossé ci pour la bokk. Garga
Nga ne kan mooy favori? Mënu ma xam favori man.
Ah, man de am na ku ñëw ni man.
Gamou Gueye, Gamou Gueye.
Man ñemewu maa wax kuy favori.
Ñun waxuñu ko. Da nga jottali rek.
Waaw, kookoy Gamou.
Gamou Gueye, Gamou Gueye, Gamou Gueye. Ndeysaan.
Ah waaw, maa la ko wax, jóg rek, maa la ko wax.
Gamou Gueye ngi noonu.
Ndeysaan, kooku mooy Gamou Gueye.
Youssou Ndour bu Lebu gi.
Youssou Ndour a ngi noonu ci kanam.
Vainqueur de Weuz Diambar. Weuz Diambar bi daan digal kii ko daan.
Waaye Youssou ko. Ah, il est en forme. Il est en forme.
Ay waay.
Nga ni lu tax?
Ndeysaan.
Eh waay. Ah. Eh.
Ndeysaan.
Ah. Eh.
Waaye yow Youssou Ndour, Youssou mi garaaw na de.
Non, il est en forme.
Waaye Youssou yaa def nii.
Non, maa la ko wax.
Yow sa gaal, yow sa gaal, yow sa gaal.
Deuxième combat de la soirée bi ne ci biir géew bi.
Kan ak kan la?
Troisième combat, na ngeen préparé.
Yow sa gaal, yow sa gaal.
Usine Technique, Azoukara.
Yow sa gaal.
Usine Technique ak Azoukara, préparé leen. Kuy lew da ngay géew.
Yow sa gaal, yow sa gaal, yow sa gaal. Youssou Ndour, yow sa gaal, yow sa gaal, yow sa gaal. Waaw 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 waaw. Alaaji Pape, loo gis xale bi?
Dama ne il est en forme. Nga boo nekkee en forme, da nga am confiance. Gis naa ko ci moom. Li ci des na yàlla xam. Mais li ma gis man mooy il est en forme. Deuxième combat de la soirée. Troisième combat, préparé leen. Aja Usine Technique, Azoukara, préparé leen. Aja Bébé Modou Lo. Moo nekk noonu à gauche, moo yor ngemb lu ñuul li. Aja Boyka. Boyka ngi noonu, moo nekk à droite. Que le meilleur gagne. Waaw.
Dafa am kuy bëgg a dugg si.
Ko kan la?
Père Pape daam kuy bëgg a dugg si.
Ko kan la?
Tabaski fa mboy sule ak targaan.
Ndeysaan, mooy borom bés bi.